Kañ la jàmm di sax? Kañ la kenn ku nekk di xoolee boppam ni moroomam? Kañ la ñuy jëmbat garabu dëgg mu meññ sax ay fruits yuy naata réew mi? Kañ la ñuy bàyyi xolu xat yi di metti danteek ak a nasekan asa nasxalante? Kañ la ñuy bàyyi liggéeyante beeg mettitalante bi? Kañ la ñuy bàyyi tuur rongoñu baadoola yi? Dëkkee di dimbali borom alal yi te dëkkee rendi baadoola yi, di tuur deretu ndaw réew mi, dëkkee lekk alalu réew mi te foog ni bés du ñëw ngeen faatu. Kañ ngeen di dëpp te ragal seen borom? Kañ ngeen di xam ne tooñ sa borom moo gën tooñ sa morom? Kañ ngeen di yeewu te def seen xel ni bés day ñëw ñu taxawalaat ñu? Alal juñ la dénkoon ñu laaj la ni lii nan lañ la ko dénkee ak bañ la koy dénk fan nga ko dugal. Kañ la Afrique di am jàmm? Kañ la der bu ñuul di bëggante seen biir? Kañ la ñuy booloo ba doon benn ngir mën a passer au-delà des Nations Unies? Kañ la unité africain di doon benn? Kañ la unité bi di sax doon dëgg? Kañ la guerre di jeex suñu suuf? Kañ la élection di jot ndaw yi yeewu te xam ne ñi leen di buux seen biir seeni doomay jàngandoo ñooy fowandoo? Kañ ngeen yeewu? Àdduna ñett la: ki nelaw ak ki dee ak ki yeewu. Na ki yeewu yee ki nelaw ba pare ñu suuli ku dee. Àdduna nii rek la, kenn ku nekk sa bopp ngay jëflanteel. Nañ bàyyi naxante bi, bu leen alal puus ba ngeen di jaay seen ngor. Réew mi dañ kaa war a tànnal ndaw loo xamante ni da koy yor, tënk ko ci dëgg. Ñu bàyyi naxante bi, bàyyi sàcc bi, bàyyi kàcc bi ak tappale yi, ñu àndandoo liggéey te xam ne Sénégal gii du xëy di tëdd sàngu moo koy développé. Ñii di quitter sous région yi di ñëw ci capital yi, bàyyi fa liggéey di wut ci liggéey. Gàncax gi di nax saay, suuf si di dee, nit ñi di gën di xiif. Anil Ismaïla Lo wayoon, xanaa da ngeen koo fàtte? Boo leen ko fàttee tey ma fàttali leen ko. Da ngeen war a xam ni yéen baykat yéen a war a naatal réew mi, yéen a ñu war a xëcc di ñu yóbbu si yéen, waaye du ñun ñii ñoo leen war a xëcc di leen yóbbu si ñun. Réew mi di gën di mer. J'ai même failli dire Sénégal pays de merde.